Di la ziare, am na solo. Ma ñëw ci Mbeng rek. Mbeng, yow foo nekkoon? Da ngaa tar, xanaa da ngaa traîné woon?
Waaw, dama demoon entraînement.
Ah.
Waaw, dama demoon.
Instant yii moom daa mel ni mbër yëpp a ngi xaru si entraînement yi moom.
Waaw, gis nga, entraînement si la bokk.
Li leen di xaar déwén mooy loolu de.
Waaw, li des suñu kanam dafa metti lool.
Parce que mbër day toll foo xamante ni tey tu es l'animal à abattre, mooy maanaam tey ñëpp dañ lay bëgg a daan.
Dëgg la.
Loolu yaa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, loolu man xam naa ko moom.
Say morom instant ñu bëri dañ la bëgg a daan.
Waaw, ñu bëri dañoo bëgg a bëreet man sax. Waaw, loolu xam naa ko, waaye sant Yàlla rek.
Am nga sas de kon.
Waaw, am naa sens moom, làmb moom.
Am, maanaam am nga sas quoi, sas bu lay xaar.
Waaw, am naa sas boo xam ne entraînement la. Xam naa li des sama vie, li des sama làmb man doonatul dara lu yomb. Waaw, lu metti kese laay bërewaat.
Lu métti.
Waaw, te Ah, Meng andiwul.
te waratoo sumee ku ñu naan non.
Man loolu sax dama ko rus. Bokar man saa yi may ñëw làmb, saa yi ma sumee ko samay suba reer, sama làmb yëpp at état bu ma andi. Man chaque jour si entraînement laa ne, te entraînement laa gëm. Jàpp naa ne entraînement moo may may. Jàpp ma leneen may may, entraînement moo may may. Te si li ma nekk dama see nekk gëm ko, xam ko lu muy jar, li mu jar at lan la ma jaral. Te dama ko war a jëli force. Waaw.
Ban écurie nga nekk?
Maa écurie Bathie Seras.
Écurie Bathie Seras.
Waaw.
Mais écurie boobu dafa mel ni est-ce que yéen a ngi fay gis seen bopp?
Écurie boobu, waaw.
Yow kan ak kan fa ne?
Foofu bu am na ay ñoon alligator a ngi fa, ceer guy gi, baara guy gi. Waaw, bëri na ay booy. Waaye tamit dafa des ba tey.
Mbër mu ngi ñëw.
Bathie Seras. Waaw, wax dëgg ne Yàlla moom, man moom gëj na ñëw daal.
Gëj na ñëw écurie ba.
Waaw, du ma toog si télé naan gis naa ko te gisuma ko.
Bu ngeen amee combat aussi du ñëw.
Waaw, su ma amee combat ñuy déggante.
Mais du ñëw écurie ba jàppale la contact wala si techniquement nii ak nii ak nii. Jour combat aussi duñ koy gis mu ñëw stade gunge si ay
Waaw, loolu moom dama ko koy woo chaque jour. Saa yi ma amee làmb dinaa sol sama dàll dem ba seen kër toogat moom. Sama làmb ju mujj bi rek woo naa, dem naa ba gàllem toogat moom, yaakaaroon ne day ñëw. Te mujjul ñëw. Waaye tamit xoolewuñu foofu, dañuy xam ne moom la rek. Waaw, dafa amul jot, su amee jot dina ñëw.
Loolu du leen di décourager loolu?
Waaw.
Wala mu am lu benn goût d'amertume peut-être lu ngi am lu ngeen seen biir. Loo xam di nga ko am du la neex, mais yaa ngi koy dundaale.
Ñun moom suñu
Parce que ku ko sañoon tey booy bëre tey sa njiit, sa kilifa ñëw teewal la. Bu dul dara sax nga gëstu gis
Man moom su ma sañoon saa yu ñuy bëre Bathie Seras nekk suñu ginnaaw. Ndax tey ñun drapeau ikiréem la ñuy yëkkati. Dañoo bàyyi fu ñu dëkk ñëw ba si ikiréem bokk fa.
Bokk fa, dëgg la.
Kon suñu sañoon ñun saa yu ñu gëstoo rek, suñuy nit dañ koy gis sax. Waaw, te ñun dañoo jaayante suñu life ba làmb xam ñu. Waaw, kon moom war na mën a ñëw gunge ñu lu des.
Teg leen loxo mooy yoon waaye.
Comprendre nga?
Te aussi sax loolu day tax tey bàcc làmb mu ngi koy fàtte. Man souvent sax lii ma tudd ko wax si moom, xam nga sama jaam la. Mais tey bàcc bu doon ñëw ci làmb, làmb dina ko gën a intégré. Làmb dina ko gën a dugal si boppam.
Dëgg la.
Mais le fait que mu doxal ñu aussi tam pour man tamit vraiment bàcc su ma sañoon ngay mbës nga ngay ñëw.
Daa war di ñëw.
Parce que bàcc gëm naa ne bu ñëwee làmb ñëwaat làmb sax nit dina ko tëkku ne ko kaa ñu bëre.
Waaw, léegi Écurie bi noonu la bëree ay booy yu mën.
Combat mën a taxaw.
Noonu la bëree ay booy yu am talent yoo xam ne war nañ mën a génn. Waaye dañoo amul ay mag yi leen di teg loxo.
Leen di accompagner.
Comprendre nga? Bàcc moomu tey moom écurie moo fa waroon ñëw wax ne booy kat nii la ñuy aw, nii wat nii wat nii. Ñun chaque jour lu ñu mën rek suñu devoir rek la ñuy def. Tey amaana écurie boobu dëgg la, sant Yàlla. Man maa fa nekk ki ñu xam. Comprendre nga? Waaye man chaque jour damay sol sama dàll dem ba këram toogal moom, waxtaan ak moom. Ñun Yàlla baanam suñ bëggee làmb à cause moom Bathie Seras da say bokk.
Dëgg la.
Ndax ñun dañoo nekkoon xale yu ndaw di jàng daara. Waaw, di yàq suñ jàng ndax Bathie Seras, di dem marti di ko seetaani. Làmbam jot dañ daan bàyyi suñ jàng dem toppi ji ko. Waaw, kon bàcc amour la man écurie bi ma nekk noonu, amour moom fa dugal At kaddu bu ma fa bàyyi woon.
fa dugal.
Waaw, ndax damaa ñëw si écurie bi fekk ay ñoon booy fay yëpp nekk fa, ñëpp bàyyi Aliou Ba.
Dëgg la.
Comprendre nga? Aliou Ba amul lu coono bi muy daj si làmb, amul koo xam ne tey mën na ko fay si làmb.
Amul.
Man tamit ma am kaddu bu ma ko waxoon. Looloo ma bàyyi si écurie ba nii. Nag sama kaddu boobu du ma si jógee.
Nee na as gor buum du ko yeew, kaddu moo koy yeew.
Kay Kaddu moo ma fa bàyyi. Waaw kay, am naa ay écurie, am naa écurie koñ yi ma dëkk, am naa ay écurie.
Ay écurie, si.
Waaye teewul tamit écurie boobu daa am suñ ma xamee sax ñoom dañ see Dañ see lu bëri ndax fa laa bëree arène, ñoom ñoo ma wutal licence, fa laa tàmbalee ba nit ñi xam ma.
Dañ see joué. Te nii boo doon jour buy jaay tey làmb soxla na la.
Waaw, man Waaw, su ma demoon si marché nii laa la wax, marché nga teg ma man damay jar force.
Ay écurie soxla nañ la tey.
Force. Waaw, waaye tamit sant Yàlla, bàcc tamit dañ koy gën a ñaaxaat. Ne ko ñun ay rakkam lañu. Écurie bi écurie la, na ñëw gunge ñu kese.
Jam séeréer man sax bëgg naa Waaw, man sax bëgg naa mu ñëw parce que bëgg naa ko yëngalaat affaire yi mu xam nga tooyaat xaftaane, parce que xam naa ne gars yi nam nañ ko.
Te moom sax war te moom sax war na bëre. Dëgg la.
Mbengue mu ngi si ñaata combat?
Man maa ngi si 11 combats.
11 combat. Macha Allah, ñaata victoire?
Maa ngi si 7 victoire, 4 défaites.
4 défaites. Kan ak kan la daan ci làmb?
Man Safara ma daan.
Safara.
Albarka Kayre.
Albarka.
Cat Daouda Fall.
Cat Daouda Fall.
Karbala bu Tëngéej.
Karbala bu Tëngéej. Kan ak kan nga daan?
Man maa daan Boy Pulo.
Boy Pulo.
Daan Caat.
Caat.
Ahmed Lagros.
Ahmed Lagros.
Jànqalaar.
Jànqalaar.
Dame Junior.
Dame Junior.
Fils de Lirou.
Dame Junior bu Géejawaay.
Waaw.
Fils de Lirou.
Waaw, maa leen daan.
Macha Allah.
Waaw, daan soq bu jaxaay.
Daan soq bu jaxaay.
Waaw.
Palmarès bu riche. Promoteur yi ñu ngi lay seet si jamono ji wala?
Waaw, jamono ji promoteur yi ñoo may seet si seen seet si bi nag, ñoom seen mbër la ñuy andi.
Waaw.
Voilà, mbër yi ñu may proposé, waaw. Wax dëgg neex Yàlla, bëréewu maan ñooñu. Nit ku si nekk si loo nekk, ñaan nga Yàlla avancé si, waaye ñaanoo Yàlla fi nga taxaw rek nga taxaw fa.
Yaa leen bëggul wala?
Ah, ñooñu dama dul bëre.
Wala da nga leen raw?
Waaw, ñooñu su tey su ma tuddee seen tur fii sax, dañu xam ne laa loolu du làmb.
Ok.
Waaw.
Yow da nga bëgg combat bu baax ngir gën a mën a wane sa bopp.
Waaw, man instant yi jot na, dafa jot de. Dafa jot. Waaw, fi ma dëkk sax su ma demoon wax leen yenn làmb yi, dañ naa ma nag ñoo yeb.
Dëgg la.
Voilà, kon nag dafa jot, dama war a bëreet ñoo xam ne tey amaana war naa bëreet ñoom, dama war a bëreet ñoom.
Dëgg la. Macha Allah. En attendant rek may ñëw si CFA wala waaw, en attendant Mara, su fekkee ne mën naa am combat ki nga xamante ne moom mooy Mbengue Mboro ak ki nga xamante ne moom mooy Kiriko, wala ñu seetaan combat Mbengue Mboro rek Mara, su fekkee ne disponible na, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Lirou, parce que combat bi dafa xawoon a am polémique. Ah, mais moom lañ jox victoire. Il paraît que aussi déposé wul woon recours, mais kon sa victoire la ba tey. Kon Mara, ñu dem seetaan combat Mbengue Mboro ak ki nga xam ne mooy Fils de Lirou te ñëwaat.
Combat bi ñëwaat.
Fils de Lirou, Mbengue Mboro.
Fils de Lirou moo gital moo ngem lu kawe li.
Waaw.
Ak a dangereux. Fils de Lirou Ak a dangereux.
ñoom. Waaw, bay tànk lay bëree nag.
Waaw, pied gauche la.
Ah, day joxe tànk, yaakaar naa ne woon naa ko tànk.
Ah, day bërekat tànk la.
Moom Mbengue Mboro.
Ni mu toll doole ji ëpp na ko.
Da nga naa papa ci sànq.
Eh, jël nañ la, bañ na nooju. Dóor, jëlaat na ko. Téye ci geño.
Ban la ko ñaar la ko.
Ba nga koy fàq, bañ na.
Da koy plaqué de.
Mu ngi koy indi.
Da koy plaqué de.
Moo dangereux.
Da koy plaqué.
Attention.
Loolu lay wut si.
Waaw.
Attention pour duxlu. Na bopp bi wàcc suuf daal di poqataan nga wëndeelu. Allez Fils de Lirou. Allez, ah ah ah, loolu bokk ci de. Fils de Lirou bañ ñu jàpp ngembam.
Am na lu mu ko fëgg de.
Non, jàpp ngemb day yàq bëre. Sa ngemb Lirou, boo xool bañ jàpp sa ngemb. Jàppal te ñu bu ñu jàpp.
Fils de Lirou, Mbengue Mboro.
Ay jëf. Fi Patam Jàllalo xaj na fi.
Waaw.
Xenk xaj na fi.
Fàqat xaj na fi.
Faqat xaj na fi Fala.
Waaw.
Bët ci pokotaan xaj na fi.
Ku tuxlu. Fils de Lirou li muy rëbb ba léegi amagu ko. Waaye Mbengue Mbor dafa mel ni dafa xam loolu, moo tax mu téye ko ci digg bi di ko déglu.
Ñaari mbir yaa ngi téyante ba tey.
Ñuy xeex xeexu suuf.
Jàppante même position. Il faut ñu génne coup de jeudi Fils de Lirou bëreel. Waaye Mbengue Mbor tamit arbitre atte na leen.
Waaw, xam nga bu ngeen jàppante ne ba pare di défendre, arbitre bi am na droit atte leen, sifflé waat.
Commencé Commencé le départ.
Foofu lañ toll nii. Waaw. Ndax nag mënuñoo nax arbitre yi, ndax amateur yi.
Déedéet.
Ah, téyante nañu, ah, dooraat na ko.
Fils de Lirou.
Fils de Lirou ngi jàmb góos bi rek.
Jàmb ko, ah kay, baax na ci.
Waaw, mi ngi jàmb góos bi.
Day tax mu ñëw, bu ñëwul nga ñëw.
Waaw.
Waaw, Fils de Lirou ngi jamay direct. Mais fa mu préciser ko nag.
Eh.
Jàppante waat nañu dellu.
Fils de Lirou nag mu ne moom moo jàpp ba dëgër. Waaye Mbengue Mbor it jàpp na. Pour peñ yooyu muy doon ci suuf nag mooy melo da lay indi changé sa jikko. Ah, mbaa bëre bi du jeexe fii.
Ba ko kanam taxamul.
Am na lu am.
Foofu liggéey la ma Abdou.
Waaye xamaguñu.
Waaw.
Foofu liggéey la.
Kadafi daa xamu nag.
Ma ngi koy kott muy bañ, ma ngi koy kott muy bañ.
Daan na ko.
Ah.
Daan na ko.
Daan na ko.
Caxabal na ko, weeru ko.
Waaw, Lirou dafa dangereux.
Fils de Lirou.